Mbaar royu waayu jigéen ñi. Yaay sunu yaakaar soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Yow la nu doyloo soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Sëñ Mor gërëm na la soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Sëñ Mor gërëm na la soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Soxna Maam Mbar yàgga fi loo soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Soxna Maam Mbar yàgg fi loo soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Sëñ Mor gërëm na la soxna Maam Xari Mbaar royu waayu jigéen ñi. Seex Maam Mor Mbàkke yaa tax ñu tekke, ñun danan la bàkkoo ne yaay sëriñ be Seex Maam Mor. Ma ne ko koy borom ngaram sunu wasila Seex Maam Mor Mbàkke yaa tax ñu tekke, danan la bàkkoo ne yaay sëriñ be Seex Maam Mor. Ma ne ko koy borom ngaram Seex Mor a baax Seex Maam Mor Mbàkke yaa tax ñu tekke, ñun danan la bàkk, ñun danan la bàkkoo ne yaay sëriñ be Seex Maam Mor. Kokoy borom ngaram ne yaay sëriñ be.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Maam Bari, ñu ngi lay nuyu di la siyaar siyaar bu gën a rafet, la ñaanal fan wu gudd lool ànd ak wér, la ñaanal jàmm, di sàkk ci yow ñaan. Mbooloo maa ngi nii, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Ñu ànd nag soxna yi ñëw ngir barkeelu ak sàkku ñaan, di sàkku ñaan ci suñu jëwriñ Sëñ Saa Ngoone Jaañ ndey ji réew. Ñu ngi sàkku bu baax nga ñaanal ko bu baax mu yàgg fi ci wér. Taxawaayam rafet na lool, taxawaayam rafet na lool ci ñun. Mi ngi ñuy toppatoo ci bépp côté, di ñu teg ci yoon, di ñu dimbali ci bépp côté. Suñu wootee moo fay jiitu, ca moo fay mujj, ñaanal ñu. Ñu ngi sàkk ci moom ñaan, di ñaan sëñ Maam Moor suñu sëriñ, suñu borom yàggal ko fi lool ca may ko wér, yàggal fi njaboot gi ba lépp lu ñu laan rek ngir liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom may leen lu koy seen jot bi jaay Seydina Muhammad ak Seydou Khady. Ñu ngi sàkku ñaan bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Soxna Maam Bar mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di rafetlu it jéego yi ngeen xam ne moom ngeen dox ngir jëmmi Sëriñ Touba. Sangoone mi di seen jëwriñ, ngeen di daayira boo xam ne nii yéen a ngi bàyyeekoo ci kër Sëriñ Maam Mor, ñi jóge Dakar ak fu nekk ñëw ci màggal gi, boole seen melokaan yi mu doon benn, ngeen ñëw di ko sant. Te wóor na leen ne bu ngeen yemoon ci Sëriñ Maam Mor it mu doy ko sëkk. Kon jéego yi ngeen dox ñëw ba fii di ko sant, di ko delloo njukkal, soxna si nee na loolu mu ngi ciy bég bu baax a baax a baax a baax. Di leen ñaanal kenn ku ci nekk jéego yi nga dox ba ñëw fii, lépp loo xam ne nii yéene woon nga ko wala nga mbébét ko, nee na yàlla na ko yàlla defal ci barke Sëriñ Touba. Nee na lépp loo xam ne nii nit ragal na ko, soxna si nee na mu ngi ñaan ngeen bañ koo gis. Seen ànd bi it yàgg, ngeen yàgg a dajaloo nii di yokk di ko fi fekk. Moom it ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax moom amul yitte, ay yitteem mooy yittey Sëriñ Maam Mor. Ndax màggal gi taxawu gan ñi, te kenn ku nekk xam na ne gan ñi teel nañoo ñëw, waaye lenn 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 loo xam ne nii dafa jëm ci gan ñi te mu manqué amul, wala boog dégguma kenn di ko jàmbat. Te loolu pas-pasam la, te liggéey boobu yéen a ko ànd ak moom di ko ci jàppale. Kon mu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñu nit ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam, ndax lépp loo xam ne Jàpp na ne lu sëriñ Mor waroon a def la te amul jot, ñëpp xam nañ ko, moom ma ngi ko taxawu ba du ñu yëg sax ne sëriñ bi nekku fi wala boog manqué na. Loolu it yaakaar naa ne mboolem kuy taalibe ci kër gi war nga ko dellool njukkal ci loolu te ñaanal ko nag lu mu mën ren it mu gën koo mun bu déwénee. Ndax kat liggéey bii muy def fii liggéey la bopp mënu fee ñàkk, ndax xam ngeen ne ku nekk nag mooy ñëw ci kër gi, xeetu taalibe bu nekk day ñëw ci sëriñ bi, te kenn ku ci nekk war nañ laa jox sa wàccuwaay, te bëri na loo xam ne nii ci loxoom bii la nekk, moom moo koy def, du ci xaar kenn. Loolu rek war naa tax ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nee na ñaan yooyu nag mu ngi leen di dugal ci biir, kon yàlla nañu sunu borom doolee dimbale bu baax a baax. Kon soxna Mame Mbar yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, waaye sëriñ Mame Mor it nañu ko ñaanal mu yàgg fi wér te yàlla yeggali yéeneem. Ndax koo xam ne moom it li may wax ci soxna Mame Mbar laay wax ci moom, amul ay yitte, yitteem mooy yittey sëriñ Touba. Ndax mbooleem lu muy xëy di ci gont, dama koy wax bés bu set, koo xam ne sa njaboot liñ lay gis lu néew la, sa waa kër liñ lay gis lu néew la. Ndax lan? Fu ñu la fekk yaa ngi ci yittey doomu aadama yi, fu ñu mën a nekk nga fekk leen fa ngir xettali leen. Ku mel noonu dañ ko war a ñaanal. Di samp lu ne nag te duñ ci seen sa njaboot, duñ ci seen kenn ku la jege, ndax li ko tax a jóg mooy defar doomu aadama. Te sëñ Tuubaa loolu la fi nekkoon, sëñ Mouhamadou Mourtada loolu la fi nekkoon. Kon sëñ Mamor jullit yépp ko war a ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, yàgg feek ñun ñëpp nag. Jërë ngeen jëf.